Nekk. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf.
Moom si Malick xam na bu baax li muy wax, xam na bu baax fi mu jëm. Junj na ko keroog président de la République, nee na ko ñu ngi ci daara ji certes, mais xam nañu réew mi ni muy doxee du début à la fin. Kon li mu wax nañ ko jàpp ni lu mu waxoon ak lu mu waxagul, nañ ko jàpp moom ni mu ko waxee. On a un problème ñun Sénégal, ku wax ñu interpréter la, donte comprendre ñu li ngay wax, mais foog ñu interpréter ko, foog ñu dégg ko ni mu déggee ko ni mu ñu neexee, foog ñu jël wax ji utal ko boroom, foog ñu jéem a xool wax ja ban position lañ koy jox ci wàllu politique. Te góor gi nekk fii nii, mabda am mancha am, lépp fiq la, mais bu fekkee amoo niveau bu lay permettre pour nga mën a capter li muy jàngale, pour interpréter ko ci ban avancement la mën a indi ci société bi, nga politiser ko à 100%. Xëy na loolu nattoom la. Chaque année saa bu waxee, ñëpp dañuy toog di ko xaar pour interpréter li muy wax ni mu la neexee. Politique bi ni mu koy interpréter, société civile, même les chroniqueurs, ku nekk ak position am. Te Yàlla xam na ni xamoo sax baatu bi yaa rasulallah am boobu muy nuyoo, qu'est-ce que ça signifie? Et yow xamu baatu yaa rasulallah lan lay signifier, la maaniyan wala maddiyan wala maanawiyan wala lugawiyan wala naxwiyan wala safiyan, et nga ni da ngay interpréter discours Serigne Moustapha Sy. Gars yi dañu am fit de, Sénégal dañu neex.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Alors mu ngi noonu, Mansour Diop la woon bu Solo Média, gannaaw ba mu ñëwee yëkkati ay
Delloo ziar bu wér a wér a wér, macha Allah. Waaw, di am mbégte rek comme ni ma koy waxee fu nekk, parce que fii moom ku fi ñëw mbégte rek nga fi mën a am. Ñëw fekkee lii, rawatina bërëb bu tedd bii, ni ma koy waxee saa su nekk rek, Serigne Moustapha li mu wax bokk na ci bërëb yi mag ñi enregistré. Donc boo ñëwee dolli ci leneen, Serigne Moustapha moom ci boppam génn, ku ne xam na ni daawul wàcc fii. Mais ñeewante njaboot, xam ni njaboot mel ci moom. Am na ñoo xam ne fi la ñu fanaan, am na ñoo xam ni maanaam fu sori la ñu jógee pour ñëw, te mu ngoonee kenn du leen jiitu course ba. Loolu du ay caaxaan. Gis nga nit li ko Yàlla defal nga nangul ko ko, day yombal lépp. Serigne Moustapha Taysiru Seydi Hadji Malick bii nga xamante si nii jafe gi mu jafee man, bala nga koy xam nga dugg ci salli yi, ci ngay xam ni du ay caaxaan. Serigne Moustapha fexe ba def ko ci njaboot yi gën a tuuti. Ñun ñi bi ñuy mokkal Taysir boobu ay xale yu ndaw lanu. Nee naa leen jardin d'enfant bi Serigne Moustapha njëkk a def fii Tivaouane, booba 4 at laa am, xaw ma 5, ñu ay 4 at, loolu ay 84, 85, ba tey ñu nekk suñu 40 et quelques années. Loolu caaxaan la. Ñu nekk fii taxaw ci naaj bi, loolu pour yéen ay caaxaan la. Joxuñu lu ñu lekk dara, joxuñu ñu naan dara, mais dafa am lu mu def ci sunu ruux yi loo xamante si nii loolu lañ ko mën ta fay. Xam luñ ko koy fayee? Ñëw taxaw fii, suñ mënee jooy jooy, suñ mënee reetaan reetaan, suñ mënee raam raam, suñ mënee def leneen def lépp nag ci sérieux lañ koy defee, parce que Serigne Moustapha naxunu ñun njaboot gi duñ ko nax. Parce que boo gisee ni njaboot gi def nii, am na nag ñu koy def ba ci wàllu politique di tendance loolu. Gis nga fii lu fi waay def rek, njaboot Serigne Moustapha def nañ ko bu yàgg. Nee naa leen depuis combien d'années Serigne Moustapha di ziar ndaw yi, buñ ubbee porte bi 7 heures nga gis ñu tëb miir gàddu basang di daw pour wut fu nu lal rek pour mën a déglu. Ñoom soxlawuñu ay chaise, mais nan toog rek ci loo xam ni maanaam ci wàllu diine. Bu dee politique mën nga ni lii may def nii mën naa cee am poste gagné ci dara, mais diine da ngay xam ni man lii may def nii sama bopp laa koy def. Kon loolu day lay lu naturel, nekk loo xam ni lu dëggu la. Pendant des années 7 heures la ñuy ubbi course ba, nit ñi du mën a jaar sax ci porte yi, mais dañuy tëb miir di daw. Loolu foog naa ñëpp gis nañ ko.
Waaw, léegi loolu ay caaxaan la. Gis nga, loolu mooy dëgg. Gis nga, àdduna nit da ngay ànd ak nit te doo leen nax. Serigne Moussa naxul njabootam, njabootam duñ ko mës a nax ci àdduna. Lii mu def nag mérite la, parce que ku dem ba def yenn yi ci dënnu xale yi, muy Taysiir, muy Burdu, muy Xilaas, muy leneen ak leneen, alxuraan, lépp, yar, teggin. Barki dem maa ngi déglu Oustaz Modou Fall muy wax lu am solo, mu ni am na loo xam ni njabootu Moustarchidine rek nga koy gis, mooy dooni photographe bi e toppal fii, dooni e jaay ma crème, dooni kii xelil ma café nangam. Mu ni Serigne Moussa su xësee ba toog, bu weñ doon naaw di nga ko dégg. Gis nga loolu, loolu pikiir la boo xam ne bu mu def ci njabootam. Alal du ko maye, ay tappale du ko maye, lenn du ko maye. Ñun ñii nee naa leen, man nekk naa fi député ba daanaka jóge Assemblée nationale. Serigne Moustapha musuñoo woo naan ñu nangam ak nangam. Billaahi wal kitaabi, yar nañu ba pare, def na lim def. Ñun dañoo bàyyi ñuy demee ak suñu sago. Buñ ko gisee ci tànt lañ ko gisee. Parfois nit ni ma waa ana góor gi, man la ñoo ci yem.
Ndax yéen a ngi jokkoo ci wàllum politique?
Waaw, xam nga ñun PUR moom ni ñuy liggéeyee, macha Allah, moom du ay wër fii di jaay carte ci mbedd yeeg di def leneen ak leneen. Ñun suñ lépp lu ñuy def ci efficacité, effacement lañ koy defee. Ñun loolu la ñu gëm. Tey li may wax nii, ñëpp a ko xam. Ku ne xam na ni Moustarchidine li leen gën a jaaxal seen information fu muy jaar. Loolu nag moom mii moo ko liggéey ci politique. Ñu ngi liggéey loo xamante si nii, maanaam nit ñi buñ ko waxee war nañ koo gëm, parce que ñun noonu la ñuy defee. Ñun nekkuñu fii di folklore ak yaa ngi dégg, di faire semblant nangam nangam. Ñun li ñuy def ci respect ak ngor lañ koy teg. Serigne Cheikh, Serigne, non, dama ni la ñun noonu, ñun loolu lan ñu xamee. Ñun da ñoo xam ci pëccëxoo. PUR nga, PUR da nga ko xam ci pëccëxoo, xamoo leen ci. Serigne Cheikh moo ni woon nañ bàyyi ba politique jot ñu dem politique yi. Mu ni suñ demee ba parti politique yi ëpp électeurs yi, y a problème. Diine ji noonu la mel, suñ demee ba sëriñ si ëpp taalibe yi, y a problème. Donc ñun politique noonu lañ ciy demee. Gis nga ni ñuy dundee suñu tarbiya bii, noonu la ñuy dunde ci politique. La politique autrement, def loo xamante si nii kenn du la jéppi, mais soxlawuñu maanaam politique boo xam ni dañ ciy ut benn gain de cause, benn luñ ciy gagné, après ñu saaga la ndey. Loolu kenn soxlawu ko. Sénégal dafa toll foo xamante si nii naxe yi moo fi war a jeex. Nit ñi dañ leen a war a dimbali, mais wër di folklore, yaa ngi dégg, di wut ay buzz fu ne nga tëli tëli fa, loolu amul njariñ. Nanu wax nit ñi dëgg, wax leen li mën a nekk. Kun jox poste de responsabilité nga def ci li nga ci war a def, bañ a jël alalu askan, bañ ku ne nag sa morom yaa jël kii, yaa yow yaa tibb fee, kii moo sàcc fee, kii moo rawale fee. Loolu c'est honteux. Ci en 2026 wala 2027 ñu jëm fa ba léegi ñuy toll loolu, ñu naan kii tibb na lii, sàcc na lii, ku ne di weer sa morom nangam nangam. Loolu ñun soxlawuñu loolu, ñun parti PUR. Moo tax ci kàttanu Yàlla, bés bu Sénégalais yi xëppee seen i bët ba jël Sénégal teg ko ci loxo PUR, dinañ xam ni lépp dëgg la.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ok, salaamaaleykum, ñu bàyyi nga présenté wu.
Loolu nag Yàlla moo ko defal à chaque année bu gàmmu gi jeexee.